Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq, wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, junni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa seydi, yaa mawlaya, yaa habibana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim xaadimul umma, yow ak sa délégation bu tedd bii nga àndal, ñu ràññee ci say rak Pape Khalifa, Pape Mahdi, Serigne Cheikh Mbay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci topp, ak Cheikh Abdourahim ak Cheikh Baye Khady. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal, di wax ne bég nañ lool, kontaan lool ci sa teewaay ci su jotaay bii, ndaxte jotaay bii ñun ñoo ko woote, mais da ngaa bàyyi li nga def yépp, malgré ce temps nga ñëw fekk si ñu. Si biir loolu nag, dañuy jotal nuyoo Cheikh Mouhamadoul Amin Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu waala imam grande mosquée Médina muy Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu porte parole Medina Baye muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Sëriñ bi, ñu ngi lay seedeel ne kàddu yi ñuy yëkkati, ñu ngi koy yëkkati si turu Baba Lamine mi nga xam ne mooy si représentant fii si Dakar. Kon moom man la dalal li nga xam ne mooy wàllu xadara bi. Ñu lay seedeel ne fii si Dakar, Baba moo fi suñu kilifa, te lépp loo xam ne sumb nañ ko war koo def, dinañ yees lu ndigal ci moom, dem mu ñaanal ñu, ñu koy defal compte rendu fu ñu toll. Ñu ngi lay wax ne mu ngi suñu ginnaaw, moo ngi ñu uuf, di ñu conseiller, di ñu digal, te lépp loo xam ne ñu ngi koy def, dina ñuy teg ci yoon boo xam ne incha Allahu rabbi du ñu tarxiis. Loolu dañ la ko bëggoon seede. Ginnaaw loolu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, yaag sa rakk yëpp, muy góor muy jigéen. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, dëgëral seen taxawaay, yàggal leen ci kanam njaboot yi, parce que ñun yéenay suñuy sang, yéen la ñuy xoolee bàyyi, yéen la ñuy xëyal, yéen la ñuy gontal. Loolu nag moom lañ la bëggoon seedal, xam ne ñun amel nañ la ngërmaane, parce que ak ñàkk temps bi nga am ak say at, wax dëgg Yàlla, ñu lay déplacé ci lu mel nii, dañ ko buggul sax, waaye nag dañ lay namm, moo tax ñu koy def. Ginnaaw loolu, sëriñ bi, ñu lay wax ne ci wàllu réew mi fii ñu nekk tey muy Parcelles Assainies, ki la fi dalal mooy le maire Djamil Sané. Moom moo ñu jox stade bi gratuitement, ba pare jàppale nañu ci loo xam ne moom lañ defee organisation bi. Bu ñu waxee mairie Parcelles nag, ñu ngi wax biir Ndakaaru. Ndakaaru am na maire bu tudd Abass Fall, moom tamit moo dalal gan ñëpp te jàppale nañu ci bés bi. Gannaaw loolu, ñu ngi sant di gërëm le sous-préfet mi nga xam ne moo représenté exécutif. Ñu ngi koy yóbbante ngërmaane ci service yi nga xam ne def na ñoo ñun CLD pour jàppale ñu si lépp loo xam ne ñun lottu nañ ci def ko, waaye service état yi ñoom ñoo ko waroon def, muy waa Sonatel, waa Senelec, waa service d'hygiène, sapeur pompier ak surtout sécurité bi nga xam ne waa police ñoo ko def, ñoom ak waa Cheikh Mamour Insa. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm si taxawaay boobu. Sëriñ bi, ñu bugg laa wax ne tey jii fii ñu nekk muy ajuma, dañ fee nekkoon di wasifa, di tudd Yàlla. Loolu nag suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, loolu la ñu bàyyee comme ndigal. Loolu day wane ne kat ñun ñu ngi ci tànk yooyu, ndaxte bésu suba bi moo nekk anniversaire am. Loolu nag moo nekk prétexte bi ba ñu organiser hadratul juma bi nga xam ne mbooloom taalibe yëpp ñëw nañ. Ñu ngi leen ci gërëm, di gërëm surtout muxaddam yi nga xam ne ñoom ñoo mobiliser taalibe yi, jël nañ ay car, jël nañ ay oto, yombalal nañ nit ñi déplacement, jël nañ seen alal, seen dërëm ak ay seen ñaar dërëm, jox ñu ko pour ñu mën a taaral bés bi. Loolu sëriñ bi bëgg nañ nga ñaanal ñëpp, taalibe yëpp, muxaddam yëpp, Yàlla dimbale leen, taxawu leen. Loolu nag bu ñu waxee Baye nga xam ne moom la ñuy feete anniversaire am, kan mooy Baye? Li ñu xam si moom rek Mooy nit koo xam ne ku ñu ràññee la ci diine islam ci àddina bi, ku ñu ràññee la ci tarixa tijaan, mooy ki nga xam ne mooy làmp bi ñu niital ba suñ dund tey ñu mën cee def loo xam ne dinañu jëriñ ëllëg. Kooku mooy xam ne moo ñu digal li nga xam ne mooy njub ak liggéey pour sàmm suñu ngor. Kon nag Baye amel nañ ko njëkkal, amel nañ ko njukkal, moo tax ñuy wax fuñ toll jërëjëfee Baye. Waaye jërëjëfee Baye nag dafa doyul, am na leneen lu gën a am solo, mooy topp ay tànkam. Moom mi nga xam ne lépp loo xam ne digal nañu ci, moom moo ci jiitu. Kon nag loolu ci lañuy woo taalibe yi. Sëriñ bi, loolu daf may permettre ma def benn transition pour wax la ne la lii ñu taxawal nii ci Ansaaru Din Dakar moo ko def, waaye nag daf cee ànd ak groupement yi nga xam ne ñoo nekk ci région Sénégal. Dinañ si tudd Pikine, Géejawaay, te tudd ci Kër Massar, tudd ci Tëngéej, tudd ci mbooloo mi nga xam ne tey ay ndaw lañ ñu ànd nekk ci ginnaaw Cheikh Basir Ndaw te nekk Kër Massar di liggéeyal faydu bi. Ñooñu tey ñoo ànd ak ñun organiser lii nga xam ne wax dëgg Yàlla taalibe yëpp ñëw nañ pour walla ne fonk nañ bés bi. Ñun nag lan lañ war a defal Baay tey? Lii ji ñëpp soxla mooy àndandoor nekk benn, mooy wóoluwante suñ biir, ndax loolu moo ñuy permettre lépp loo xam ne bëgg nañ koo sumb war koo def, Yàlla suturaal ñu ba ñu mën koo def. Ñun nag fii si Dakar suñu doxalin mooy lépp lu ñuy def dañuy diisoo ak ñëpp, ñëpp lañ ciy boole, parce que mbir mi kenn moomu ko. Dañoo tonn ci jamono joo xam ne li ñuy wax le temps de l'action la, maanaam tey jii Ansaaru Din dafa war a jëmmal li nga xam ne moo nekkoon gis-gisu suñu sëriñ bi nga xam ne gis-gisam romb na fépp foo xam ne ñu ngi ko fa doon séntu. Loolu nag pour mu am, dañoo war a dox jëm ci li ñuy wax koom wala alal. Tey jii dañoo war a teg ay programme yoo xam ne dina am jeexital ci taalibe bu nekk, muy ci sa dundin, ci sa alal wala sa nekkin, waaye tamit mu am jeexital ci daayira yi, parce que li ma koy waxee rek, masala yi, addis yi, téere baay yëpp gaa yi mokkal nañ ko. Waaye li des nag tey jii mooy daayira yi nañ am ay activités yu ñuy def yoo xam ne dana leen mën a indil alal, ndax li ñuy séntu ëllëg mooy sëriñ bi yow bépp projet boo fi teg, taalibe yi mën a génnee ay milliards, dara du taxaw, ñu mën koo financer nu mu gën a gaawee. Sëriñ bi, loolu lañ bëgg nga ñaanal taalibe yi, incha Allah. Fii ci Dakar ñun tànk yooyu lañ taxaw. Duma jeexal nag di gërëm bureau bi nga xam ne ñoo ànd ak man di liggéey fii si Dakar. Ay ndaw lañ yu sawar, duñu yendal, duñu fanaanal, guddeeg bëccëg ñu ngi xëy, ñu ngi gont. Di gërëm muxadam région Dakar yëpp, particulièrement waa Dakar ak taalibe yëpp. Di gërëm xale yu ñuy ndaw yi nga xam ne tey ñoom ñëpp ñu ngi soobu topp ci bàyyi, bëgg bàyyi, jëppook jamono ni ko bàyyi waxe woon, nekk ay tiktokeur di utiliser xare yu bees yi nga xam ne tey jii bépp xew-xew boo bëgg a siiwal, boo leen utiliser ñoom danañ ko siiwal ni mu ana amee. Sëriñ bi, ñu ngi gërëm, buñ tuddee tur dañ fi yàgg, duñ matal te toogaay bi dafa yàgg coow. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne mbooloom yëpp uy si nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekke déwén. Sëriñ bi, Yàlla bàyyi la fi nga am wér ba nga ñëw président waat ko yàgg sa rakk yëpp, muy góor ñu jigéen. Suñ xel nag du ñàkk dem su suñ mbokk taalibe boo xam ne année buñ ko daan def mu ngi fii te amoon yéen a nekk ak ñun. Malheureusement mi ngi woon ci ay xat-xat, waaye Yàlla suturaal na ko, muy Pape Malick Ndour, ba mu gën ci xat-xat yooyu. Ñu ngi gërëm aussi suñu mbokku taalibe, ndax moom daf nañu moom taalibe la, lépp lu faydu bu xewle dina ci dugal loxoom, muy Fadilou Keité, DG CDC. Kooku sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel ne sa doom la, te moom dafa pare ak liggéey ak Ansaarud-Din moom en tant que taalibe. Ñu ngi aussi di gërëm Alkarim, ndaxte tey jii lépp loo xam ne naroon nañ ko def ci déplacement boo xam ne day ñëw ci sa ngan, moom dafa mujj yeeg ci këram te lu bëri daf ñu ko wàcceel. Mais nag ngërmaane gi mention spéciale daal taalibe yi ñoo ko moom, ndax yéen bés bi yéen a ko waral, yéen a wuy si, yéen la sëriñ bi wuy si. Maa ngi jégalu ci kàddu yëpp, li ci mat ñu xam ne Yàlla moo ñu dimbale, loo xam ne matul nag dañuy xam ne doomu aadama. Salaamaaleykum wa rahmatullah.